الشافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة، وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نسر إليها أبدا. آمين يا رب العالمين.
Bienvenue.
واجعلها مما تتقنى بها حور العين والولدان في الجنة التي وعد المتقون. واجعلها من أحب الشكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
Bienvenue sur Sud FM.
Bismillahi rahmaani rahim.
في خير مراد قدر ما خلقي بالاقتداء.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهو النسيم منه.
Sud FM seen rajo, seen jotaay mi tudd Alkitab, ngeen koy am yoor yoor aj mu jot ci waxtu bi. Dellu si na dinañ ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al imam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jégalu soxna yeeg sëriñ si, sama gaa yi ne ci studio bi, tabaarakallaahu. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Bëgg a def morom.
Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
As Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen nga nuyoon te koy déglu yi.
Barakallahu, jërëjëf oustaz, ñu fay la nuyoo, nuyu la, nuyu soppeek am di jàmm yi, beral nuyoo sama xarit bi, sama cousin sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla fekk ci jàmm ak salaam.
As Mbàkke.
Jërëjëf oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñuy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina jotaay bi di Alkitab, di la siyaare ci àjjuma ji, di ñaan suñu borom, di fay nuyoo imaam Alxaaji oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàkk.
Ak ñàkk.
Ak ñàkk.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallah fiik, jërëjëf, jërëjëf oustaz, macha allah, ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Mbàkke.
Waaw yaaram.
Yaakaar naa ni nit ñi namoon nañu oustaz, waaye ñu ñoo gën a nam.
Waaw, fi moom kay tubarkalla.
Man mii namoon naa leen.
Tubarkalla.
Namoon nañ la bu baax a baax a baax.
Namoon suñu studio bu bees bi nga xam ne fi ne son bi boo koy dégg da ngay dégg mu gën fee neex.
Ndeysaan. Bu wax dëgg yàlla, baarakallah. Ah, directeur de moom daanaan la.
Waaw lay ndeysaan.
Wallaay.
Waaw, moom day bëgg na qualité trop, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Gaa yi nee nañ mooy yi nekk ci kàddu te am s.
Waaw.
Ci la ñuy xamee micro bi neex na am déet.
Ah, d'accord.
Wax nga dëgg, yem yi mujjee.
Day génn daal.
Tubarkal, ci ngay xamee daal son bi baax na.
Loolu technicien xoolal la, technicien wu son yi ñoo koy xam.
Borom taabal mixage yi.
Lay ndeysaan.
Macha allah.
Ok, barakallah. Ah, wax dëgg yàlla, alhamdulilah bilaa ñu santaat suñu borom. Comme ñaanoon nañu ko, yàlla nañu yàlla dajalewaat ci jàmm.
Amin.
Def na ko, ñu santaat ko, yàlla nañu gën a jàppale jàppaat.
Amin.
Yàlla nañu ko weesu.
Amin.
Wax dëgg yàlla, xol yi sedd na guy.
Alhamdulilah, fii la ëppee.
Dinay faral di wax ni daje boo xamante ne bu ñaar bu kenn manqué rek ñëpp yëg ko. Bu nee ba ñaar manqué doo moom day gën a métti. Waaye ba yàlla, macha allah.
Saayira saayira.
Yéen yàlla mottali.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Sëñ Mbàkke.
Ñii de xanaa bala ñoo jàll ñu yëglu ñu ne ñoom ñooy waa DSCOS, ñu ngi bokk ci Alkitab.
Macha allah.
Waa DSCOS.
Waa DSCOS, asalaamaaleykum.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Boole ci waa DSCOS.
Waaw, ñu ngi nii, waaw.
Tubarkalla. Waa port itam de oustaz, léeg-léeg douanier yi nekk foofu.
Wax nga dëgg.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu ne oustaz de moom ñëpp lay nuyu, ñoom sax waxuñ ne oustaz dañoo fàtte, waaye dañ ko wax ci geneen façon.
Waaw.
Waaw, sëñ Diallo nee na ma oustaz daal damay dégg muy nuyoo bay nuyu maçon yeeg jaaykati ngooñ yeeg defarkati dàll yi.
Jekk naana yi.
Ma yëg ne daal yéen jege ngeen askan wi, ndax yéen a ngi nuyu ñi ci suufa suuf, waaye daa mel ni ñoom les douaniers itam ci lañ
Ci lañ bokk, sëñ Mbàkke, parce que xam nga lu li wolof daf ne li la jege doo ko gis.
Waaw, ndeysaan.
Comme man ab tëni dong moo ma tee nekk douane. Douanier.
Ndeysaan.
Ab tëni rek.
Est-ce que Ak salaire.
Moo ma tee nekk douanier.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu moom jege bi la rek, waaye nag ça ira, incha Allah.
Ndeysaan.
Ak les douaniers, asalaamaaleykum.
Waaye oustaz, borom saret yi yëpp bant nekk ci biir circulation bi itam day jar nañu.
Ñoom laa tàmbalee tey.
Ba dañ ci am kenn ku ne sa kanam.
Sànq xaw na ma luqi.
Xam naa jar nañoo nuyu, waaye war nañu kenn xamul loo leen di wax de. Dama ci am ay mbokk yu bare bari caaro yi ñoo xam ne.
Waaw.
Sama waa Cille yee la ñoo yor saret yi, waaye daal léeg-léeg daal kenn nekk sa kanam sëñ bi.
Yor ay bant ci biir circulation bi.
Te moom kat.
Am na ci côté yoo xam ne sens interdit.
Waaw.
Seen yoon nekku ci.
Waaw.
Moom tey nag jéggalu moo lay mooy jéggalu, ah. Jéggalu.
Dégg kooku naan jéggalu sax kii la, am na ko am kay xiiram gi mu yor noonu toog. Pour moom Mercedes la yor. Maanaam moom yoram nekku ci. Waaw, boo mënee dem dem, boo mënti dem nga toog ci ginnaaw.
Est-ce que Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Am na solo, am na solo. Yooyu nag daa bokk ci li réew mi moom.
Dëgg la.
Yooyu daa bokk ci li réew mi moom.
Est-ce que
Nit koo xam ne kii ab sareetam la yor. Sareet bi gënal ko 4x4.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci Waaw, da ciy fier.
Lu am solo la. Waaw, yëg gi nit ki di yëg loolu. Lu am solo la ci moom.
Da ciy fier, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Am na solo lool wax dëgg Yàlla. Moom borom Jakarta yeeg borom clando yeeg, macha Allah, ñun ñëpp ku nekk la ngay for di ca mos di loo yóbbu sa njaboot.
Yàlla na lépp barke.
Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah.
Te ñu am badil.
Waaw, bari luy badil.
Badil mooy leneen lu mën a wuutu lool te gën koo sakkan, gën koo baax te du yàq.
Dëgg la, macha
Est-ce que kon badil. Yàlla na Yàlla indi badil.
Amiin.
Est-ce que sëñ Mbacke.
Ah waaw, moom kay am na solo lool, am na solo lool, tubarkàlla. Léeg-léeg jaaruwaay la yoo xamante ne nii, tubarkàlla.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, am na ci dëkk yoo xam ne boo fa demee borom sareet yi yii nekk fii ci Ndakaaru fi mu ne ñoo yor seeni kër, yoraale yeneen kër.
Waaw waaw.
Waaw, maanaam loolu ci xeetu emploi la. Moo tax fan yi oustaz bi ñuy séddale wàllu liggéey bi, xaw ma yéen jot ngeen seeni mbaamam déet. Ñu di ko wax it ba léegi am na ci dëkk yoo xam ne fi mu ne mbaam yaak fa xeetu sareet ak yooyu, ci wàllu koom-koom la bokk, ci lu ñu liggéeyee la bokk.
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke, penc mi léeg-léeg dañ dul waxtaan ak daara ji wala boolewuñ leen ci. Gis nga départ wut liggéey mooy sàmm li am liggéey ba noppi lay doon. Bu ko discours jiitoo day yàqu.
Dëgg la.
Maa ngi bëgg a def nangam. Déedéet, bu ko discours jiitoo day yàqu.
Est-ce que
Dañ ko waxtaane, génn exécuté ko. Bu sëñ Mbàkke yëgee boppam, Alioune Mbaye yëg boppam, mu yëg sama bopp rek, yàlla xam ne kon affaire bi kat mi ngi changé. Waaye bu discours jiitoo, lii ñëw dadul toll ni discours.
Déedéet.
Tey bu Oustaz Alioune Mbaye di bëgg a def conférence, léeg-léeg ki nekk njiitu conférence bi di introduire, wax la loo xam ne wax ko ci thème bi, wax ko ci yëpp, nit ñi dañ lay kon léegi lu fi Oustaz Mbaye di wut.
Wax dëgg Yàlla.
Ko defee discours boobu dafa jiitu fe bi. Bu ne woon rek seen mbokk, asalaamaaleykum, tey ñu ngi dalal sunu gan Oustaz Alioune Mbaye bu Sud FM. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum. Waaw, ñu daa mbokk yi ne nga waxtaan leen ci lislaam ak ndaw ñi, mu jeex.
Rek, wax dëgg Yàlla.
Waaye léeg-léeg day conférence.
Conférence.
Li waaji waajal nga wax ko.
Nga wax ñëpp, wala mu conférence pare nga conférence aat.
Loolu nag ci penc mi day am solo lool ci wàllu wut liggéey, wutal ndaw ñi liggéey, wutal mag ñi liggéey, aar mag ñi, ndax waqad uxrijnaa min diyaarina wa abnaa'inaa, yéen a ko jàng.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax politique bu dëgër këng moo mën a delloo si axrijnaa min ardina. Looloo ko mën a delloo si. Wa abnaa'inaa, looloo ko mën a delloo si. Mooy diir lool. Ndax sunu borom nee na ci suuratu Kahf, ku tayal ci defar sam penc, bu la ci kenn topp. Wala tuti man aghfalna qalbahu An dikrina.
an zikrina.
Cey.
Wa taba hawaahu fa tarda.
Jeex na, wa taba hawaahu fa tarda.
Fa tarda de moo ci doy waar nag.
Moo ci doy waar.
Taba hawa ba di bay di rida. Jërëjëf oustaz. Barakallah, xam naa ñu tàmbalee ko.
Wallaay, même sax oto mbalit yi nii oustaz, ñoom it xam naa ci thème yi la war a bokk.
Waaw góor, war nañ ci bokk de.
Parce que boo demee ci yeneen réew yi dafa am heure bu nit ñi di génnee seen mbalit teg ko ci mbedd mi, oto bi jël ko. Ku ko génneewul sax am na sax noo koy tegee wala nooy jaxasee mbalit yi sax dañ lay alamaan.
Waaw.
Waaye ñun faaw ngay pan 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 loolu itam.
Fii sax pam pam jëpp la pam pam fii tane na.
Am na benn oto mbalit oustaz buy gaare ci yoon wi, gis nga fii ci front de terre bi.
Waaw.
Xam nga am jaaykatu ndékki bi nag foofu.
Waaw.
Day ñëw ba tolloog fi jaaykatu ndékki bi di defaroo ndékki. Léegi nag oto yi nag ba ci buntu gendarmerie ba Ñëpp dañuy taxaw di ko xaar.
Muy defar lu ndékki.
Muy defar lu ndékki.
Gis nga Sëñ Mbàkke, yow sax dem nga bitim réew, Sall Mbaye dem nañu bitim réew. Lu ñun li fii rek la xew.
Dëgg la.
Oto mbalit ba bëgg a wax waa Sénégal yëpp ma ñëw naa. Jànq jeeg-jeeg yi door a génn seen kër, génn seen i mbalit.
Du ko Du ko woon jaar na.
Loolu daa war a xewi.
Wallaay, wallaay.
Waaw, du ko
Te loolu ngay wax naan ki tegul pëlam wala mu jaxase mbalit yi wala nangam, dañ koy sanctionné.
Jël lekk boole koo ki mbuuse ki kaw su dañ lay sanctionné.
Sanction yooyu moo daan tax ñu am ay oto yi mbalit. Sanction yooyu.
Waaw.
Moom la ñuy dajale mu juru ay oto yi mbalit yeneen. Dëkk bi set wecc.
Dëgg la, bu ñu nee vendredi 10 heures wala 9 heures 30 la oto mbalit bi di jaar cité kër góor gi.
Waaw.
Léegi jaar na ci buntu kër gi kay, léegi nag na fa mbalit yëpp nekk rek.
Jeex na, mu jël ko te dem. Waaye pain léegi te mu defaat ko. Pain bu la fekk ngay enregistré mu dugg. Bu la fekk ngay waxtaan mu perturbé la.
Wala sax ku feebar.
Bu la fekk nga malade.
Mën naa am koo xam dafa fanaanee xoole ndax tawat ba heure bii muy for bët. Nga ñëw ci noppam ne ko pop ndaa di jàll.
Wax dëgg yàlla.
Rek.
Moom kay waroon nañu paase fenn xëy comme daa war nga wax ni dañuy dox te àggagunu.
Ah.
Maanaam xëy na danañ ko foraale ci yoon wi, waaye daal ñu ngi kii de. Moom sax Mbàkke dafa xaw a anticiper li mu xalaatoon waxtaane. Waaye da tey ci wax thème bi la. Ndax xam nga ñu ngi waajtaay koor gaa ngi sunu kanam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaakaar naa Yàlla nañ ci àgg ci ñëw te jàmm.
Yàlla nañ ci àgg te weesu.
Mën na am àjjuma bii di ñëw dana fekk ñu woor.
Ndeysaan.
Incha allah. Te xam nga ñu ngi bàyyikoo ci fête de l'indépendance. Yooyu yëpp daawoon nga ci am jàngat yu am solo yuñ ci jàngat.
Ndeysaan.
Xanaa jàll juge Massamba Sall. Nga xamante ne liggéeyaloon na réew mi ba yàlla moom ko.
Ndeysaan, yàlla na woyof suuf, woyof ci kawam.
Amin, amin, amin yaa rabbil alamin.
Abu sore.
Amin, te abu sore.
Dina fly.
Amin, amin yaa rabbil alamin, amin, amin, amin. Kon xam naa ko ne sax dañ ko tàmbalee ci indépendance bi.
Waaw.
Ñu ngi ci 61 at. Te ba léegi ñu ngi ci créer emploi.
Waaw, loolu day Oustaz Alioune. Fayet naa la nuyoo, nuyu la, nuyu Sëñ Mbàkke. Foofu am na solo. Def naa peut-être mercredi aw waxtaanu fajar. Wane ne réew mi su amee 61 at wala menn at, su doon nit retraité na ba màggat.
Waaw, dëgg yàlla. Ku ci jur woon ku ne day retraité nga.
Waaw. Xëy na nag bu nu fekkee ñu naan emploi, dafa am ñoo xam ne xëy na dañoo toll ci door koo bëgg. Xëy na loolu war nekk sax nag. La ci ginnaaw nag nga xam ne moom ca lañ waroon a tàmbalee. Bu nu ca tàmbalee woon, bu ñu ba ñu moomee sunu bopp, kon yu baree baree bari weesu nan ko. Bi tubaab bi ñibbee teggi nu loxo, dana war na ko teggi sa loxo it nag ci école bi. Bu nu bàyyee sa làkk bi dana ko jàngaloo ndax nu xam say maam. Teggil sa loxo ci économie bi, nu mën a bay di dunde. Waaw. Ah, bàyyee nu sunu monnaie bi nu yilif ko. Bàyyi nu sunu monnaie bi nu yilif ko. Yooyu bu nu ko bàyyee woon, Oustaz Alioune, bañ ñu war dëlëb constitution jox nu ko, ñu war dël sunu bopp, daañu ci gis sunu bopp.
Yow sax, est-ce que du ñun ni ñu jotee indépendance bi, nga xam ne indépendance négociée ak par rapport ak yeneen yi nga xam ne seen indépendance, ku mel ne Algérie nga xam te ni xeex ak fight moo leen may seen indépendance, ak yeneen dëkk yu tàng jër yi nga xam te ne ñoom dañuy bañ, même bu ñu xeexul tam dañu foqat seen yëf. Est-ce que loo tax seen dëkk ba léegi ñu am deret sang bu tàng, deret bu tàng ba léegi seen lépp moom dañ koy dóor ci taabal mbaa ko ñu tàkk? Ñun est-ce que kilifa yi ñu amoon ñu doon négocier, nga xamante ne dañoo seet doon di waxtaan, di négocier ak France, di naan café cocktail, moo ñu yóbbee sedd gi ba léegi, wala daf ñu amagul gis-gis?
Ak lekk ceeb. Ak lekk ceeb. Oustaz Alioune, bi nu ne da ngeen a moom seen bopp, même suñ négocier dana waroon tàmbalee bañ. Waaye Afrique mooy roq soo xam ne ñi leen yilif, ku ci bañ dañ lay tëggu birig.
Waaw.
Ab mool lañ la teg sa bopp ne la nel cel ku ci bañ.
De teg loolu métti kay.
Sëñ Cheikh mas nañ cee jàngale mu ne dafa amoon benn projet bu mag boo xam ne bi njëndum gerte la. Bi ko France di jënde 30, gisoon na ko ko mën a jënde 150.
Mu proposé ko Senghor, mu ne ko su ma ko defee dañ ma fi jëlee. Mu ne ko àdduna tukki na, nan toog.
Allahu akbar.
Kon Cheikh moo ko doon jàngale, rahmatullahi alayhi.
Wallaay tey.
Donc loolu ñun dañu départ war am loolu.
Incha Allah.
Chocolat mi xëy fii ci ndékki li.
Waaw, ni ko.
Chocolat.
Waaw, chocolat.
Buy tàmbali day teg benn discours Thomas Sankara. C'est extraordinaire.
Wallaay.
Est-ce que
Ndeysaan.
Ñun africains yi ak sunu marché yi, nanu bay, nanu ràbb, nanu ñaw, nekk africain, consommer Afrique. Discours bu am solo bu set mu teg ko buy def ndékki li.
Est-ce que
Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér.
Amin yaa rabbal alamin.
Donc yooyu am na solo lool ci penc mi.
Dëgg la.
Kon indépendance, bu fekkee mooy tekki moom sa bopp, bu fekkee mooy tekki liberté, bu fekkee mooy tekki ñu ber sa njël, war na am taxawaay yoo xam ne yi dafay mat sëkk ci yi nga xam ne moom la nu moom.
Wallaay ndeysaan.
Ku ber sa njël, sañ nga boo xëyee ne tey suppa kànja lay togg, boo liggéey nga ne maa fi lay togg. Waaye su fekkee da ngaa ber sa njël ba noppi ñu laa benn pooj dong ne ngay togg benn plat, sañoo changer plat, loolu su boobaa day métti ci peuple bi, day métti ci dirigeant yi, métti ci ñu baree baree bari. Vive le Sénégal.
Merci beaucoup, sëñ Mbacke.
Macha Allah, am na solo de. Xam naa li oustaz wax léegi, indépendance, baat bi léeg-léeg ñun bu ñu ko tekkilee muy liberté, daa mel ne oustaz liberté nag léeg-léeg nit ñi bëgg koo libéré ba noppi mu bañ de. Nga xam ne tubaab bi sax mën naa d'accord ci jox ñu indépendance, waaye nit ki ñàkk gëm boppam, gëmuk jàpp ne war na maa mën a demal sama bopp.
Waaw.
Am na réew moo xam ne dégg naa sax ñi ñuy tuddee jaam, bañ leen yeewee sax ne dañ leen di bàyyi, da nga gis jaam buñ goreel ba mu yàgg mu xëyaat xëy seeki bagaasam kër sangam, taamuwaat nekkaat ab jaam, moo koy gënal doonus gor, ndax gëmul ne mën naa demal boppam. Baa loolu daluñu.
Xam naa bu ñu dalul 100% yi de, am na lu ñu ci dal. Bu dul 100%, am na lu ñu ci dal, ndax ñaari tàmm nu yilif la. Bu soree ba yàgg daf lay gënal nga dem ak sa bopp. Ñaari li ci ëpp. Moo tax te nag dem ak sa bopp mooy li noflaay gi. Oustaz Alioune, dafa woon ku ñu daan tuddee Bilal ibnu Rabah.
Wallaay ndeysaan, rahmatullahi alayhi.
Abubakar fekk ko ca naaj wa, ñu jaaxaanal ko, di ko wax looy baat yu mu nanguwut a wax, di wax baat yu déranger gaa yi, mu metti lool, ñuy dóor. Alayhi salaatu salaam fekk ko fa, libéré ko. Mais sëñ Mbàkke, dafa dem ba alayhi salaatu salaam génn àdduna, Bilaal ñibbi am réewum Sham.
Ndeysaan.
Toog ba jamono mu ne dafa ñëw bëgg ñëwaat Madina, mbedd yaag ya fa nekk ak yooyu. Bu yëgee ni ñëw na, kër ga fees del. Tisbaar jot, ñu ne ko noddal, mu ne mukk. Wax wax mu ne mukk. Waaye dañu dem ci Abubakar Sadiq ne ko Bilaal kat ñëw na fi, tisbaar saa ngi jege si, noddaloo nañ ko, nee na mukk. En tant que al xalifa, woolu ko mu ñëw. Ko Bilaal, du ma bëggoon bu tisbaaree nga nodd. Mu ne nodduma de. A Bilaal, tee ngaa nodd? Mu ne ko bëgg may jënd Màkka di ma libéré, est-ce que nodd da taxoon?
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, déggal question bi.
Waaw, ndax dañ maa libéré woon pour di ma sant dara bu ma bañee.
Voilà.
Nga gama ci. Waaw.
Abubakar xool ko ne ko déedéet, déedéet. Mu ne ko nag nodduma. Mu ne ko sañ nga ko. Voilà. Waaye léegi dama lay libéré, mais dama lay conditionné. Loolu ci xissa Bilaal bi da ciy dañ. Du ma ko nangu.
Waaw, dëgg la.
Sax dal Abubakar Sadiq nangul ko ko.
Ndeysaan, waaw, c'est normal te kooku mooy ki lislaam defar.
Voilà.
Xam nga ki lislaam defar moom yomb naa jubal. Mais ki nga xamante ne àddunaa ko defar, loolu mooy problème bi.
Dëgg la, moo tax it de xam Xam nga ñun bu ñu ñëwee dañoo am indépendance ba noppi, oustaz, indaale maanaam làkk wi des fi.
Waaw.
Waaw.
Làkk wi yóbbaale ñu, ñu yor république bu xaw a nuroog bu France.
Waaw.
Suñu constitution bi ñu tënk ko ci noonu.
Waaw.
Suñ code de la famille ñu tënk ko ci noonu.
Waaw.
Nga xam ne fi mu ne waa ji dox nii ci mbedd mi, muy man wala Aline Mbaye, am na lu muy def loo xam ne ndeke yoon da koy tere, lim ciy teg ci daan kenn xamut nu mu toll.
Waaw.
Waaye xamu ci dara moom.
Xamu ci dara.
Ndax làkk wañ ko bind ak lañ koy wax ak yëpp, bu taxawoon tribunal sax buñ koy wax xamut baat bi muy xam mooy condamné ak tëj nañ la 10 ans. Bu ñu ko nee condamné lañ sax danaan lu ñu wax.
Xam nga kooku itam daa mel ne dañoo yilif ba pare di ñu tooñaat ci kaw kilifteef.
Lu am solo, lu am solo la.
Dëgg la.
Lu am solo la.
Xam nga oustaz, mooy li ngay wax nii rek. Ñun fi mu nekk nii, bi ñu jël indépendance pare wuñu.
Ndeysaan.
Parce que bu ñu pare woon, dana am ay matuwaay yu ñu jël, yoo xamante ne nii xëy na même bu ñu dee ànd ak moom sax daañu ko amortir ci suñu biir ba du yàq suñu liggéey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais oustaz, booy xool fi ne tey ñi ñu jiite ak seeni askan ak ñeneen jiite woon démb te yoroon ay yar, nappoon sunu maam yi ba fi ne ñun bu ñu leen xoolee sax am complexe. Bu ñu ko yëgee ak bu ñu ko yëgul. Même bu ñu toogee suñu biir sax dañuy yëg ni am nañu complexe. Ñu néew ci ñun ñoo koy def, ñoo ko dul def, mooy ñi daara ji defar. Ñoom ñoo faalewu loolu. Léegi naka la ñu mën a fexe ba dund ci jàmm? Ndax dañu jóge ci njaam, ñu door ñoo libéré. Ñi ñu jiital, ñi ñu jiite xamuñu sax fu ñu jëm, ndax am na lu ñu teg seen bët te teguñu ci suñu bët ñun, ndax ay xëbal ak i dóor ak i napp ak i dévaluation ak xeet yu bari yoo xamante ne nii dañu lay fenq ci sa kaw réew.
Ndeysaan.
Booy bañ li ñu lay def loo ñu fenq ci kaw réew. Léegi askan woowu naka lañu mën a taxaw ba ñuy juboo, réconciliation totale ak seen peuple?
Benn baat rek la wala benn programme rek, mooy moom sunu école. Moom sunu école. Di tëral programme bopp day tax nu xam sunu école. Di jàngale ci école yi ca tuut tànk ya. Nun nooy ñan? Waaw, nun nooy ñan? Bu nu jàngalee ci ñun ñooy ñan, programme ba am mooy fu nu jëm. Ñun ñii fan la nu jëm? Te bañ a mel ni till ak doom ja. Fan la nu jëm? Nun nooy ñan bu leeree, fan la nu jëm leer, nuñ fay jëme leer. Sëñ Mbàkke, lu ñuy dese? Dem rek, ñu xam ni fii lañ jëm.
Kon ñun daa mel ne indépendance bi jël nañ suñu valise, waaye xamuñu ñun ñooy ñan, xamuñu fuñ jëm.
Till ak doom ja rek.
Waaw, nga xam ne liñ am ci suñu wàllu bopp jàngaluñ ko suñu bopp, liñ am ci suñu koom-koom, am ko ci suñu làkk, am ko ci suñu way delluwaay, delluwuñ ci loolu.
Dama dégg ñoom Baye Oumar Gueye keroog bi président defee discours bi, professeur Djibi Diakhaté di ñëw ci acte 3 yeeg décentralisation yi.
Waaw waaw.
Ak ni ko sëriñ si defee. Boo demee ci dëkki sëriñ si, ñu wan la listu ñi jóge ci daara ji dem sampi daara.
Dem sañc ay dëkk.
Dem sañc ay dëkk, décentralisé.
Waaw.
Te Yàlla may leen ñoom nit ñi bëgg leen, gëm leen ba nangoo dem dëkki ak ñoom.
Dëgg la. Te kat loolu fi mu ne oustaz, état ko waroon a dàq.
Waaw.
Parce que état moom bu doon sañc ab dëkk, dana mën a fexe ba courant am, dana mën a fexe ba yóbbaale ndox, dana mën a fexe ba yóbbaale hôpital.
Waaw.
Bu dee nun nag dañ dem sañc suñu, am na sax ñu sañc.
Mu yët daaray Kokki jee kero ba sëñ Ahmed Sakhir di ñëw ca dëkk ba, ca ron garab ga la fanaan. Ca ron garab ga la fanaan ak ñaari taalibeem. Dem fa tey.
Gis nga li ngay wax oustaz dafa am solo. Xam nga boo demee Tassette, ñun suñu dëkk, ñun li suñu maam moom daf ci am ay mango, am ay fuddan, am ay déem, am yu bare bare.
Waaw.
Benn bis ma laaj sama yaay rek, mi ku doon jëmbat lii? Mun ma sa maam. Ma ne ko mais moom fekkewu ko. Mun ma yéen a taxoon.
Lu am Lu am solo la.
Jeex na loolu.
Yéen a taxoon.
Hadis la loolu, hadis li nga wax ni hadis la.
Walla Moussa, est-ce que ñi sëriñ si nga wax ni ñuy samp ay dëkk.
Waaw.
Xam nga léegi dem ci àll bi gis néeg yoo xam ne xam ni lii néegu daara la. Pour ne pas dire sax néegu murit. Waaye da nga xam ne lii néegu daara la. Këru daara la. Kenn nekk fa ni cundum mu ne fa. Waaye da ngay xool fii ak 10 ans foofu nan lay mel.
Nekkum réew.
Waaye ñëw Ndakaaru gii mawu fi, jël sa benn appartement yow képp nga ne fi, mais doo construire dara.
Doo construire dara, Yàlla xam na ko.
Ya dara daaw nga ñu wax ñi arabisants yu bëri jàngi woon. Ñu jox leen ay diplôme, ñu indi xam-xamu fees del. Ñu dugg leen fonction publique. Loolu dañ lay bloqué.
Loolu yëpp ci ñàkk am indépendance gi la bokk.
Voilà, dañ lay bloqué, jàng nga ba ñëw mais doo koy yar. Xeer doon kalbun ngay jàngale, weeru dañu jox la salaire nga toog.
Ci ñàkk am indépendance.
Alors.
Ndax la dugg na xat maate pët pët la.
Xam naa ne oustaz, aménagement xuma lañ koy wax des territoires xuma. Man léeg-léeg ma romb suuf su tàlli soo xam ne Booy dem, defe naa fii la bala ngaa àgg Pire, mooy dëkk boobu ñu sanc foofu. Nga xamante ne mooy ñi ñu tuxaloon te indi leen ci kaw tëli bi.
Waaw, waaw,
ndeysaan.
Maanaam xeeti dëkk yooyu bari na ay milliards yooyu dégg ñu koy détourné ba ci suñu immeuble jam ñaajo yii.
Waaw.
Am na suuf su tàlli soo xam ne boo ko fa defoon, xoolal li nga mën a am ci kër, li nga mën a créer ci ay, maanaam ci ay liggéey, créer ko ay boroomi kër, ay dëkkuwaay.
Waaw, xam nga lu tax, sëñ Mbàkke, suñu mag ñi bu ñu masaan a sañcub dëkk, dañuy defar kër yi dëppook ñoom.
Voilà.
État moom buy defarub dëkk day defar kër yi niroog Europe.
Loolu nag mooy problème bi.
Kër googu nag Oustaz Alioune Mbaye bëggu ko.
Waaw.
Parce que du fi yëg boppam.
Dama ca lu mën a jot sax.
Appartement.
Laay la.
Buñ la ko mayoon léeg-léeg doo jël.
Foo jëm?
Sëñ Mbàkke.
Dëgg la.
Affaire culture suñu réew mi ci wàllu googu.
Dafa doy waar.
Da ngay ñëw ci dëkk bi, borom dëkk bi néegum ñax lay am. Kenn ku nekk da nga def néeg boo xam ne bii, attention, moo dëppoo ak yow.
Allahu akbar.
Léegi nag néeg boobu dëppoo ak sa culture ak yow, nga xam ne da nga mën a woote añ ñëpp ñëw, da nga mën a woote reer ñëpp reer seen doo nangam ak ki nangam. Yooyu la woon.
Kër yooyu
Léegi nag tubaab bi ñëw léegi dinu tabaxal kër yu mel ni këram ya moom. No problème.
Te ñun bu dee tubaab bi daa am problème espace bay tabaxee noonu, ñun amuñu problème espace boobu.
Waaw, ñun amuñu loolu.
Xoolal jaxaay gi, jaxaay bi ñu koy tabax.
Waaw.
Fi mu ne boo ñëwee kër ya fa nuroog plan jaxaay bañ defoon da nga koy wàññi. Kër yëpp modifié nañ ko.
Waaw.
Waaw, bañ koy defar mënuñu woon a tabax lu yaatu loo xamante ne ki mënta étage ca kaw dana am gannaaw ñun famille lañ. Xam nga tubaab bi li mu déggee famille ak ñun ni ñu déggee famille bokkut.
Bokkut.
Ñun ñu leen di toppandoo di say ci rabi jàmbur, kenn xamul.
Xam nga li Oustaz daan wax ni ba ñuy xeex, bi ñuy xeex polygamie.
Waaw.
Ak di xeex éducation familiale.
Waaw.
Dañu ko tàmbalee ci kër yi. Amuñu problème espace de.
Waaw.
Kër gu tuuti ñu la koy jaayee 20 million.
Waaw, ak benn.
Ak benn.
Te nee nañ mooy social.
Mooy
logement Man mi nga xam ne cas social la.
Waaw, moo wala social. Waaw.
Maanaam caution bi may joxe dañ man ma 40 millions pour jot caabi ji.
Del wax ñun.
Waaw, ñun.
Ñun ngay wax.
Waaw, ñun waa cas social.
Waaw, léegi loolu kay, loolu cas social kay, ñun kay loolu mooy problème bi.
Waaw, léegi.
Yow koo xam ne am loolu jëndee mburum suba teel nga di
Ñu ne la 40 millions léegi pour nga am logement social.
Il faut que jox.
Man de xaw ma, man de bii social jaaxal na.
Acca.
Acca, demal da ñëw incha allah.
Doo fa yàgg incha allah.
Incha allah.